Billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wa salaamu alayhi. Di nuyu suñ kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, di ci jiital ko mel ni ki suñu baay Muntaqa Mbakke ca Touba, waaye dem ba Medina Baay di nuyu suñu xalifatul am di Mawlaaya Cheikh Mahi Niass, di doom ci Baay Niass radiyallahu anhu. Waaye it dem Tiwaawoon di nuyu suñu xalifatul am di taifati Tijaaniya, muy suñu baay Aboubacar Sy, moom itam Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Mboolem këri diine yi nga xam ne nekk Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla woyofal yéen yi ci ñoom bi jaay Seydil bu jot, yàgg leen, bàyyi leen ci kanam njaboot gi. Nuyu waa Njaasaan, waa Cenaba, waa Laayeen yi, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wormaal, waaye di leen wàcc seen wàccuwaay. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, dellu siwaat nañ ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moo tudd Leerlu, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Ñu fas yéene indi nag tey beneen waxtaan boo xam ne ni ci xew-xew jamono la, ndax kenn ku nekk xam na ne jamono jii am na lu yëngal réew mi, muy xew-xew bi nga xam ne nii ñëpp ci la ñu jublu, muy télé yi, muy rajo yi, muy site internet yi, ñëpp rek ci benn direction lañ jëm, mooy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loolu nag tax na léegi nit ñaa ngi ci débordé, ay wax yu ñaaw di ci jib plateau yi, ay plainte di ci jib, am ñu ci saaga. Mais nag dafa xam kaawteef, mbokk jullit yi, kaawteef la am. Kaawteef mooy lan? Mooy dañoo gis benn vidéo ci benn plateau, ñuy waxtaane diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ci biir loolu nag am benn politicien boo xam ne ndeysaan, xaw ma waaye juróom mu ngi dund wala dundul. Bu fekkee ne mu ngi dund, lii bu ko yëgee dana ko naqadi. Bu fekkee ne génn àdduna it, bu doon dund, bu ko yëgee dana ko naqadi, ndax tur wi gën ci tur yi la ko tuddee. Kooku mooy kan? Mooy Moustapha Diakhaté. Allahu akbar. Muhammadul Moustapha, tur wu sell woowu, tur wu màgg woowu, sa baay tuddee la ko ngir lan? Tànnal la tur wi nga xam ne nii da koo tuddee ki mu yaakaar àdduna ak alaxira, muy sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Soo demee bay jël exemple ci moom, war ngaa ànd ak worma, war ngaa ànd ak yar, waaye war na ànd ak teggiin jëmale ko ci nga xam ne mooy salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ndax kat su fekkee ne da nga yëkkati kàddu gu ñaaw gu toll ni naan xamuñ ndeyi bàyyi yonent bi, xamuñ ndeyi bàyyi yonent bi. Allahu akbar, maasallah, maasallah. Exemple bi ma lay jox rek bi gën a gàtt, su dee ne am nga fit, ñeme nga, am na fi ay suñuy soxna yu nekk ci dëkk bi, suñuy maam yu nekk ci dëkk bi, ay soxna yu tedd yu sell. Boo ñemee rek, exemple bi nga jël ci yaayu yonent bi ak baayu yonent bi, jël ko exemple ci yaayu ñuñ seet, doo fanaan sa kër, di nga bëgg a nelaw te doo ko tal. Suñ maam yu sell yi fi nekkoon, ku mel ni ki yaay Mawlana Cheikh radiyallahu anhu, maam yi Mawlana Cheikh al Islam, muy maam Astu Jànq, suñ maam, maam Jaara Buso, ñooñu rek ñoo gën suñuy waajur yi. Soxna maam Faa Wàdd Wele, ndax dañu jur ay jant fii ci réew mi, jur fi ñoo xam ne tey ñun ak yow, ñun ñëpp ñoom la ñuy sukkal ak raamal. Kon nag su fekkee ne ñooñ produire lañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ñoom yonent bi la ñuy liggéeyal. Suñ maam Cheikh Ahmad Bamba ne moom tànn na nekk xaadimu rasul, di mbindaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku tey bu fekkoon ne am nga fit, tuddal waaye juróomu jigéen rek balaa jant bee so ñi defar la.
Li xale yi wax, ñu defal la bagage, wala suñ maam Seex al Islam, ñu defal la bagage fii ci Sénégal, wala suñu maam Fawade Wele, ñu defal la bagage fii Sénégal. Ñoo ñëpp nga romb leen fi, dem jël exemple ci nga xam ne mooy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nii mooy xayru xalxilaay. Joxe exemple boo xam ne xamula ci dara nag, dara nga ko ci xamul. Yow, kan moo la wax ne dangaa judd ci lislaam, sa yaay ak sa baay dañu judd ci lislaam, te Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ay way juróom judduñ ci lislaam? Maasallaa ci kàddu gi. Lii de, lii mooy catastrophe bi gën a rëy ci sa vie nag, sa dund bi yépp mosoo cee def lu garaaw, lu dangereux, lu rëy, lu toll ni exemple bi nga jël fii naan ay way juram gënuñ samay way jur. Billaahi wallaahi wa tallaahi, ay way juram ñoo gën sa way jur, ndax ñoom seen ay way juram moom yonent bi, alquran àdduna ci. Yow yaa ko xamut de, mais suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci suratu Shu'ara ni Yàlla allazi yaraaka hiina taquumu wa taqallubaka fi saajidin. Yàlla wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man maay ki lay gis, man maa la xam kañ bi ngay ëlbatiku ci ñi nga xam ne dañ daan sujjóot, mooy dañ daan toroxlul seen borom subhaanahu wa taala. Hiina taqumu wa taqallubuka fi saajidin, ba ngay jóg di taxaw wala di julli wala di ñëw ci kaw suuf, man maa la gis, maa la doon xam. Waaye it bi ngay ëlbatiku di jógee ci ndigg lu sell di jëm ci ndigg lu sell ci sa ñaari waajur, loolu man Yàlla maa ngi doon gis. Ñun loolu mooy ay waajuram. Kon nag bul wax ne ay waajuram judduñ ci lislaam, ñoom dañu judd ci fatara. Yow xamoo luy fatara. Mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk ab yonent dem na te beneen yonent ñëwagut, ñooñu dañ leen di jéggal. Ku ci nekk ci lu baax ci nit ñu sell ñi lañ leen di boole. Waaye bul fàtte ne bu fekkee ne yow Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ñu la tuddee gëm nga ko, sopp nga ko, bëgg nga ko, déglu ma indi la waxam. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: lam asal unqalu min aslaabin taahirin ila arhamin taahiraat. Man de dañu ma ñi may toxal di ma jëlee ci ay ndigg yu laab sell lool, waaye it di ma yóbbu ci ay ruum, ay biiru jigéen yoo xam ne yu laab lañ. Waaw, su fekkee ne gëm nga yonent bi, yonent bi moo wax lii. Léegi nag comme nee na moom dafay jóge ko ci ay ndigg yu laab di dem ci ay ruxum yu laab, waaw, ndax ay way juróom yooyu noonu laabuñ xoon ba tax mun faa jóge ko? Kon bul waxati loolu. Nit buy wax dafay seet kàddu gi muy génne ci rajo, ci gémmiñam gi, di ko jëmale ci askan wi. Te bul fàtte ne nag su fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax loolu, yow nga ne ay waajuram juddoohuñ ci lislaam, te suñ borom subhaanahu wa taala wax ne innal musrikiina najasun, ñi nga xam ne nii ay yéeféer lañ, ay sobe lañ. Kon yow da nga bëgg a wax ne ñoom ay musrikiina lañ woon, te musrikiina sobe la, te yonent bi nee na moom fi mu jógee ko nekkuñ ay sobe. Yonent bi tontu na la bu yàgg, suñu borom subhaanahu wa taala tontu na la bu yàgg. Allahu akbar. Li gën a garaaw nag ak li nit gën a naqari mooy ngay tudd waajuram. Fii ci Sénégal tey, koo fi tudd waajuram tam am ci yow pexe, am ci yow mën-mën, dina ko diggaale ak yow. Koo fi tudd waajuram rek te mu am fulla ak fayda, xam luy àqi waajur, dina ko diggaale ak yow. Kon nag képp ko lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaree ko ci ay waajuram, lor nga ko. Te borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne inna lazina yusuuna Allaha wa rasulahu laanahum fi dunya wal axira wa aadda lahum azaban muhina. Nee na ñi nga xam ne dañuy lor Yàlla, Yàlla kenn mënu koo lor, mooy dañuy def lu muy tere, waaye it di lor yonent bi, mooy lan? Di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom ak ci ay waajuram. Yàlla mu ne ñooñu de laanahumullahu fi dunya wal axira, Yàlla rëbb na leen ci àdduna, rëbb na leen ci àllaaxira. Waaye nag lim ci teg mooy wa aadda lahum azaban muhina. Yàlla nee na maa ngi leen di préparer mbugal moo xam ne dañ leen di sofantal foofa. Aay bii nag demal ci suratul Ahzab ci 57e, lii la suñu borom wax subhaanahu wa taala. Te amul nag benn lor, amul benn métit bu gën a mën a tuuse nit Bu mel ni ki yegg ba ci waay juram, nga dem di jël exemple naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man lijjantihuma, faalehuma, maanaam ndeyam ak baayam. Allahu akbar. Seet kaaw téef, wax nga catastrophe, wax nga toj-toj. Te nag suñ mag ñi weddi nañ la, te bañ lay weddi yow booba juddoogoo. Ndax boo demee ci ko mel ni ki Baay Ñas radiyallahu anhu, daf ne: wa hani an aydan li bintin li wahbin anjabat bil xataami saafi zolaala. Mu ne maa ngi ndokkeel ki nga xam ne mooy doomi Wahab ji, mooy suñu yaay Amina. Ñu ne ko Baay Ñas, ku toll ni yow ak cër bi la Yàlla jox ak maqaam bi nga am, ngay ndokkeel jigéen? Mu ne waaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que anjabat bil xataami saafi zulaala, moo fi indi ki nga xam ne nii mooy ki mottali mboolem yonent yi, waaye it mooy ki nga xam ne nii mooy ki gën a sell ci ndoxam zulaala. Mooy te bu ñu jël exemple, ñu ne ci ndox yépp ndoxum Kirène mooy buur. Kon mboolem doomu aadama yi, seggit ba, sellit ba, ka ca gën a baax, gën caa yiw, mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Jur gi ko yooyu juram jur rek, nee na mu ngi koy ndokkeel ci loola, fàtte yaayam. Macha Allah, deelaa wanu Baay Ñas. Ñu ne ko nag foofu nga yem? Mu ne déedéet, du ma yem foofu, ndax sabaqat fil faqaari kulla fataatin anjabat bi durril yatimi qaali. Baay Ñas radiyallaahu anhu moo wax lii. Nee na moom suñ yaay Amina jiitu na ci puugare ak ci ndam, jiitu na ci puugare ak ci ndam mboolem jigéen ñi, mboolem jigéen ñi àdduna bi yépp. Yaay Amina jël na ndam li ci seen kaw. Ñu ne ko tax? Mu ne parce que moo jur durul yatim. Bu ñu waxee durul yatim mooy wurus wi nga xam ne ni amul ndend, amul morom, amul maas, wurus wi gën a foor, wu cher wi, ki ko jur mooy kan? Mooy suñu yaay Amina, mooy ki nga xam ne moo indi ci moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaree ba gane àdduna. Kon kay xanaa kii ba muy wax lii booba yow juddoogu, Baay Ñas radiyallahu anhu. Waaye it nag ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy suñ maam, borom palasor gi, di Maulana Cheikh al Hadji Malick radiyallahu anhu. Déglu li mu wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay waajuram ak li nga wax yow. Mu ne taraahu fi kulli taqdiraatihi nasaban sariha fihrin quraysin min xilaasihimi. Allahu akbar. Ñii ñoo xam kan mooy yonent bi, ñii ñoo xam kan mooy salaatu alayhi salaatu wasalaam, ñii ñoo xam kan mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo koy làmb, di ko jiixat, di ko xool, di seet ay mbiram, taraahu fi kulli taqdiraatihi nasaban. Askan la wax, mboolem exemple yi, mboolem worma yi, mboolem màgg, mboolem ak mbaax, boo ciy xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci askan, sariha fihrin, mu ngi génnee ci giir xuraysin min xilaasihim, xuraysin min xilaasihim, mu ngi génnee ci giiru xuraysin, waaye it ci ñi ca gën a sell, ñi ca gën a baax, ñi ca gën a yiw, ci la bokk, ci la jóge ko. Ndax nag jëkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw, bul fàtte ne am na ñoo xam ne baaxoon nañ. Loolu ñu bëri dañ ciy def erreur. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, exemple bu gàtt rek laa lay jox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy takk suñu yaay Xadija, ci daan jën dina la ko takkee woon. Moom la Mansour sama caméraman, bi mu koy takk boobu diina lislaam wàccagul. Waaw, kon léegi da nga bëgg a wax ne moom takk googu mu takkoon ki nga xam ne mooy suñu yaay Xadija ba jur ci njabootam, nga xam ne mboolem ay doomam moo leen jur, benn rek la ci jurul. Waaw, léegi kon ci lan la ko takkee woon? Da nga bëgg a wax ne takk gam ko takkee woon tegewutoon ci diina? Maazallah. Ci dëgg-dëgg am na ñu am fit, dëgg-dëgg am na ñu ñeme, waaye dëgg-dëgg am na ñu sañ te ñàkk xam gëdd yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na sariha fihrin xuraysin min xilaasimi lillahi darul la si qad qaala maadihuhu jasaahu mawlaahu xayran xayra munzarami. Suñu maam Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu ne man daal yéem naa, kontaan naa lool ci mbaaxu ki nga xam ne nii mu ngay tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag balaa may continuer ci la mu wax, Yàlla na ko Yàlla fay moom yiw woo xam ne du dagg. Xoolal Seydi Hadji Malick moom daf ne ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax aw askanam rek, nee na kooku man dama koy ñaanal d'abord balaa ma leen di wax moom luy wax. Ñu ne ko kooku lu mu wax? Mu ne fal orbu xayru unaasin suma xayruhum xuraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Seet tet kii moo xam kan mooy salawaatullahi wasalaamu alayhi. Mu ne arab yi ñoo gën ci mboolem nit ñi. Fal orbu xayru unaasin zuma xayruhum nag xuraysuhum. Waaye ci biir arab yi nag ña fa gën mooy xuraysin. Ndeysaan, ñi gën ci biir arab yi mooy xuraysin. Mu ne nag waaye gis ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa huwa fihim xayru xayrihim, ci biir xuraysin googu ñi ca gën moom moo ca gën. Kon kay wax dëgg Yàlla, kii aw askanam sell na, aw askanam baax na, aw askanam yiw na. Borom Hamsiya, borom Hamsiya moom itam daal di ñëw ne lam tasal fii damaa'iril kawni tux taaru làkkal ummahaatu wal abaaw. Macha Allah, Busiri mu ne lam tasal fii damaa'iril kawni tuxtaaru lakkal ummahaatu wal abaaw. Yàlla dañul yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam di la tànnal ci biir mbindeef yi ay yaay yu baax ak ay baay yu sell. Macha Allah, rahmatullahi alayhim ajmain. Ñoom ñëpp yàlla na Yàlla yërëm leen, waaye it yàlla na Yàlla leeral seeni bàmmeel bi jaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wasalaam. Tey mu tegaat ci ne wa badalil wujudi min ka karimun min karimin abauhu kurama. Ndeysaan, oh, sama yaram daw na sax man ci lii. Wuuteeg naag ndeysaan Muhammadul Moustapha Jaxate. Seet tet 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 Busiri yi, yàlla na Yàlla yokk leeram, yàlla na Yàlla yokk yërmande ci moom. Suñ mag ñu baax ñëpp, yàlla na Yàlla yërëm leen. Nee na wa badaalil wujudi min ka karimun, wa badaalil wujudi min ka karimun. Wallaahi, mbindeef yi lu sell, jikko yu sell jóge nañ ci yow ñëw ci ñun. Min karimin, ci ku tedd koo xam ne abaa uhu kurama, ku tedd koo xam ne ay baayam ndeysaan ñu tedd lañ, ñu sell lañ, ñu baax lañ. Kon nag suñu mag Moustapha Jaxate, ñu ngi lay ñaan boo jógee ba guddi nga julli ñaari ràkk, tuub, jéggalu suñu borom mu jéggal la. Loolu moo la war. Te nit ñi war nañoo xam ne la fi nekkoon daf fee dëñ. Mooy am fi nit ñoo xam ne dañuy nekk ci ay place, am ay moyens, wax te kenn du leen tontu, daf fiy jeex. Suñu mag ñii ku leen laal ñu laal la, suñu yonent bi ku leen laal ñu laal la. Seydi Hadji Malick, Serigne Touba, Baye Niass, Maam Khalifa Niass ak ñi mel ni ñoom, ku leen laal fii daañu la laal, ku leen wormaal ñu wormaal la. Seydina Muhammad, képp ko wax ci moom ñu wax ci yow. Kon nag mbokk yi, lii mooy doon seen émission Leerlu tey, incha Allah. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk Mamadou Bassirou Thioune. Xëy na ni ñu waxee nag xaw naa tàng, mais affaire bi daf ñoo métti moo tax. Ñu ngi ñaan Yàlla rek defal jàmm réew mi, te yu mel nii nag mën naa tas mu réew. Lu mel nii mën naa indi guerre civile. Nit ñi bu ñuy wax dañuy xam lu ñuy wax, parce que làmmiñ moom lu ma xas yàq mëntu ko defar. Saye kon nag jaxalana Allahu min allasina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.